Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Vidéo tey bi nag mu nekk vidéo bu am solo jëm si jàngat fële sa caisse de dépôt consignation, maanaam nag fa nga xam ne fa la Ayib Daffé demoon daal di jëbbal 30 millions yi nga xam ne wax nañ ne delloo nañ ko ko. Ba nii nii nag am benn communication boo xam ne ñii di Sonko président daal dina koy génne weddi lu ni mel. Lu jëm si loolu nag si vidéo bi si lay àddu ak ay leeral.
Caisse de dépôt et de consignation, defe naa noonu ko tudde. Caisse et dépôt nag boo ko déggee mooy caisse la boo xam ne dañ fay dépôt. Lan lañ fay dépôt mooy xaalis lu bare bare fa lañ koy def, fa lañ koy def. Nag Aliou Sall yoroon na ko, Aliou Sall yoroon na ko bu rakk Macky Sall. Caisse googu candidat yépp seen xaalis fa lañ koy consignaare, fa lañ koy consignaare. Caisse googu dañuy wax ne démb président Sonko dafa ñëw yónni ndaw Ayib Daffé mu ñëw déposé. Bi mu paree xam naa ba dem, parce que loolu moom li muy minimum, ndax kees la goo xam ne ñoom si dara seen yoon nekku ci lu dul ñu jox leen xaalis ñu jël, seen yoon nekku ci leneen. Waaye bañ ko defee xam naa gannaaw gi leen jot ay coup de téléphone comme ni ma la wax ak yeneen ndigal. Ala kulli xaal ñu war Ayib Daffé ne xool nañ xool daal dañ koy delloo xaalis bi. Defe naa dégg ngeen paa bi li mu wax noonu. Ma ne la boo xoolee nii ñu ko defee caisse de dépôt, noonu la ko Thiendella Fall defe woon. Thiendella Fall noonu la ko defoon, noonu la ko defoon. Léegi nag li lan lay jur? Li muy jur muy résultat yaa ngi nii, résultat yaa ngi nii, résultat yaa ngi nii. Bis bu ne ma ne leen àdduna gars yi dem nañ xool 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 xam ne li tane, li tane, li gën a tane àdduna ñëpp dem nañ ba xam ne mooy ay élection, ku nit ñi tànn ñu tànn ñu fal ko. Léegi nag képp koo xam ne taxaw nga ne yow élection doo ci dem, maanaam carte fa soo yéene carte, na ngeen fàttaliku ne Abdou Diouf dafa nangu woon carte ba moo ko fi jële, Abdoulaye Wade dafa nangu woon carte ba moo ko fi jële, Macky Sall ne moom carte xalaatu caa dem sax ba du ko fi jële. Loolu nag xam nga lu cay topp, cartouche rek, du cartouche rek ci topp, cartouche yaa ngi nii, cartouche yaa ngi nii. Kon nag di wax ne lii lu jar a jàngat la, lu jar a bàyyi xel la, lu jar a jàngat la. Ñun ñëpp ñu xam ne lii xew Sénégal 2024, lii fa bëgg am, ñëpp nañ ànd xam ne musu faa am, te bu amee itamit mënut a jur jàmm. Damay wax ne même bu président Sonko bokku ci élection yi, wallahi ku gañe bu ko neexee contexte, ñi ànd ak moom mën nañu wax contexte, te lu ne mën naa am ki toog doo légitime, mënoo légitime, déedéet. Li mënoon a nekk moo ñu organiser élection, ku Sénégalais tànn jeex na, ñu xam ne kooku lañ tànn. Mais bu amul lu ne mën naa am. Ñu leen di siyaare mbokk. Suñu grand gës ñu lay siyaare baax di leen ndokkee. Xam nga yow ñaare da ngay mag muy fooye sa bopp. Maa ngi dégg sa benn ji dama ree bu bëgg dee rek. Xaw ngaan xaw ma danaa ko déglu yaat, xaw ma jilee pàcce, xaw ma nga ne daal yow xaw ma noo ko waxee na yow de yàgg la ñu ko naxaa de Yàlla, xaw ma noo naan jéggil siraat, xaw ma noo ko waxee daal, xam naa ko groupe bi weer bu jën mooy li ñu dugal ko, xaw ma kañ nga ko wax sax. Man moom tey damaa xawoon a xat lool ba topp ma dara dara nag ci groupe bi, damaa xawoon a xat lool wax dëgg fa Yàlla tey. Waaw, di wax ne waaw ñun da xam nga ñun dañ dul nax suñu bopp, di gën a bon ci àdduna mooy nax sa bopp. Nee nga Macky Sall nga ne jeexal na, ba mu jeexalee dafa am lu mu waxoon de, ba muy jeexal naa dafa am lu mu waxoon, dana woon réew maa koy jiite ba février 2004, nga bàyyi ci xel. Tegoon ca ne décision de justice dañ koy wéyal, ñu ànd ci lool nag. Waaye pourtant bi Sabassy Faye waxee yow fii sa bopp da nga ne Sabassy Faye ab Pastef la bokk. Pourtant procureur moo taxaw ne nañ jëli Sonko, nga ne kon kooku dafa àtte ci yoon. Ab procureur moo falsifié ay PV, nga ne dafa falsifié. Ab procureur ba tey ñu tuumaaloon Khalifa Sall, ab procureur moo tuumaaloon Karim Wade. Maanaam ay attekat, ay attekat la amoon 2010 ñu ne muy amaat 2004. Loolu li amul rek ama. Ndaw soosu ngay wax, soxna si Diallo, dégg naa bi ñuy tontu gaa yi nga xam ne keroog maa la koy wax, ndeysaan wax ju simple la leen laaj, te dégg naa cour bi noonu la demee, maanaam cour suprême, cour suprême bu dee kii italien moom la ñuy wax da nga ma état wala français da naa la ko wax yaa ma bu dee italien par exemple léegi gis ab kii gendarme wala nangam ànd ak koo xam ne wala sax officier nga fekk nit ñi ne kii mooy sama supérieur, moom supérieur, maanaam kii ne féete kaw mooy cour suprême. Cour suprême boobee ndaw si Diallo keroog lu tuuti la leen laaj cour bi Diallo, lu tuuti la leen laaj, lu tuuti ah, ñu leen cour bii de ñëpp xam nañ ni muy doxe, ni muy doxe muy mbir amoon na ci Karim Wade dañ koo atte woon. Kon Lii nii su ñëwaatee dañ koy àtte rek, waaye keroog lu ñu mujj wax duñu ko àtte, waaye dañ ko yóbbu feneen te ñoom ñooy Cour suprême. Ndaw su mu jigéen neen di lànk ngir dem yoon tappalekat bu mel ne lan nga wax keroog, da nga ne ba tey mën nañu àtte, te bi ngay wax loo xam nga ne waxoo dëgg, xam nga ne ñeent yi du àtte, yow xam nga ko. Lan nga jublu ci nañ àtte? Dana àtte bi sax jàll na mooy lan? Élection nga bëggul, maanaam dañ leen a bëgg a sélectionné. Pourtant boo doon ko dëgg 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 da nga naan ah li jaadu de mooy ñoom de atte woon nañ Karim Wade li ko desoo nañ àtte mbir mi, waaye fokk ñu wëndeel document yi pour yàggal ko. Mooy li ma wax jox bi ñu waxoon mais noonu lay demee de. Billahi lasi ci Yàlla gi, billahi lasi laa ilaha illa huwa, Europe yëpp wala àdduna ñëpp dem nañ ba xool xam ne lenn rek a mën a doxal am réew mooy ay élection. Ku ñu cay jaar jaay xool nañ xool xam ne moo fi nekk. Dama la wax ne am na sax ñoo xam ne dañoo defoon dictateur ba tàmbali sax di organiser élection, mais gars yi dañoo mujj xeex leen laa wax. Kon nag la wax ne ci tappalee ci caaxaan rek nga nekk, ndax keroog ndaw si ba mu defee da nga li nga waroon wax yow, bu fekkee da ngaa bañ ni da nga war nañu fi jaar yoon, pourtant nangu ko. Lu tax ba fii ma wax yow nangu woon lapp si gémmiñ gi ñu ne organiser élection ku Sénégalais tànn, lu tax doo ko? Lu tax doo ko? Ah, ba noppi ngeen ne carte du am, carte see am, wallahi carte see am, maa la ko wax, maa la ko wax. Adduna dafa romb fii li gis nga lii, àdduna dafa romb foofu daal. Gis nga lii ñu naan 1960, ñu naan du ñu dissoudre parti sàngam, ngeen naan dissoudre dara, yooyu mille neuf yooyu dafa xew, loolu amatul. Lii nga ci wax nag bu dee nii la demee sax gën a garaawati. Ah, bu dee sama jëm yi ma dégg lii sax gën a garaawati, lii gën a garaawati, lii gën a garaawati de, lii gën a garaawati de. Maanaam foo ko fekk day am ñu mu bëgg a jaay doole, am ñu bàyyi. Mi ngi mel Macky Sall par exemple, boo gisee ñi mu àndal ñëpp nanguut a jàpp kenn, loolu lay tekk. Par exemple bu jàppoon Diouf Sarr, mais ñi nga xam ne ñaan Diouf Sarr dañuy jël, loo gisee ñi mu àndal jàpp ci kenn, loolu musiba. Lii nga wax ne bu dee nii la demee sax moo gën a garaawati, mooy wane ne laa ilaha illallah problème bi njëkk am ci lislaam ñu koy indi woon daanaka, maanaam doxalin bu xaw a bu xaw a doxalin bu nu ma ko mën a waxee, laa illa, maanaam doxalin bu jaarul yoon, lu ne la ba mu ngi ci biir doxalin bu jaarul yoon, di falu di fal say bokk. Kooku moom fii yaa ngi yor nguur gi ni ko Macky Sall defee mën na ne, waaye bëgg am ñoo toroxal am ñoo bàyyi, laa illa, loolu gars yi duñ ko nangu. Sama grand, waxuma la ko woon keroog da ngay dal ci ko Amadou Ba, lu ma la waxoon, defe naa sa wax bëriwul ci Amadou Ba de. Lu tax nee naa la mënta nekk. Laajal njuumal Kajoor lu tax ñemewut a dal ci kenn ci gaa yi, lu tax lii xew ci réew mi ñemewut a wax, laajal njuumal Kajoor rek. Moo tax keroog ba ngay jéem a sob soblu man da ngay dal ci Amadou Ba, mais loolu mënut a nekk de. Li mën a ne mooy mel nga mel ne man nga da nga ciy génn complètement ànd ak ñun man ne, waaye nekk ci biir di def lii, loolu gars yi duñ ko nangu, duñ ko nangu. Li nga wax nii lu ko gën a garaaw amul, parce que bu fekkee ministre des finances dañ koy topp ci xaalis, te boo yeex am na ci ku yore yeneen ministre yoo xam ne lañ sàcc gën a bari, ñu bëgg a jàpp kenn jaay ko doole, mais ku day wut ay ñu ko xeexe, ñu ko xeexe, loolu musiba la. Ok, moo gën a garaaw. Projet nga ne yéen a woote gatsa gatsa, ma ne waa lu waral gatsa gatsa, ndax day fekk wax ko gatsa gatsa, defe naa ma ngi ko waxee Kër Massar fa la ko waxee woon. Te nag du moo ko njëkk wax nag, Khalifa Sall waxoon na ko fi de, Khalifa Sall waxoon na ko fi de, wax sax lu gën a garaaw ne maa leen téewoon ñun ñëpp génn leen, loolu nag Sonko jotu ko wax moom. Gatsa gatsa de ba mu koy wax Maham Diallo la ko wax, defe naa waxee ko Kër Massar, wax ne Macky Sall ku gën a bon amul. Defe naa loolu moom defe naa dafa baax, waaye gatu gatu ay waay bu doon mën a ma romb gatsa gatsa, bu doon mën a ma romb gatsa gatsa, danaa ko wax gatu ay yow gat, danaa ko wax lu bon sax. Xam nga lu tax gatsa gatsa mooy dañ ko jël renvoyé ko chambre criminelle. Dangaa jàpp ne xat attekat bi atte ne crime amul, viol amul, xamutoon ne ki ko waat ki atte loolu maa am jàll, dangaa def ne xamu ko woon, xamu ko wala xamoon na ko, Bassirou Gueye xamu ko woon wala xamoon na ko, loolooy gatsa gatsa. Xam nga.